Dañuy jaar rek di sant suñu mbokki waa ONAS yi ñi fi teew, muy Moustapha ak sëñ Bamba, di leen soññuwaat rek ci ne auto vidange yi moom dañ koy yittewoo, dañ koy yittewoo bu baax, ndax Daaru Xudoos dafa xaw a yaatu. Di it am yokkute gu ndaw gu ma bëgg a leeral monsieur le commissaire central, ndax dañoo am fii ay mbokki taalibe, ay jëwriñ di ci kër gi daan màggal. Nag ren ñu bëgg a soppi seenu màggal bu ci Yàlla àndee, ndax dañ daan màggal kër gu ne baas baas, léegi dañoo dajale en famille bëgg koo defandoo. Loolu yi dafay laaj assistance force publique, bëgg fa ay policiers moo yu xam ne danañ dem mën leen a jàppale, muy mbokki waa Daaru Njaay yi. Loolu jël ñu ko woon en compte ci CRD bi, parce que boobu waxagul nu ko woon. Barki démb lañ ma jot téléphone wax ma ko, mu doon it farata ndax mbooloo fay ne xamuñu woon ni ne dañoo changé ni ñuy màggale. Waaye nag changement bu positif la it nag, ndax kenn ku ne li mu daan def individuellement, ñu dajaloo di ko defandoo, moo gën a neex a gérer ci it, moo gën a rafet daal. Ñu la ci bàyyiloo xel rek ci matuwaay yi ci war. Kon loolu bu jàllee, kon préfet ak ñi nga àndal ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax franchement ci yëg gi ak yi ngeen dëgg la, ndax askan wi ngeen fi nekkal. Waaye nag nit bu ngeen seqee liggéey, bu ci sawaree da nga ko xam. Bu la bëggee servir dëgg-dëgg, da nga xam ne kii am na yéene defal li nga bëgg. Waaye bu amee réticence yi, da nga xam ne am na réticence. Mag mu ne xam na luñ ko dul wax. Ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay, di santit inspecteur Sall, di sama xarit lool. Wax dëgg Yàlla, mooy daf may assister lu bari ci sama ay yëfi dongo yu may def. Di la sant bu baax, di ñaan Yàlla daal, Yàlla defal leen mucc ak yokku ci defal na ko ñun ñëpp, ci turu Serigne Ahma ak njaboot gi, ci turu comité d'organisation yi, mbokki taalib yi ma ko àndal yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla daal ndimbal ak yërmande ak yokk bu baax a baax nag ci seeni liggéey ak lépp rek lu ngeen ko soxla. Dara jëy Nabil Mustafa, jërëjëf.
Ci tëjtal ndaje mi nga xamante ni li ko sababoon mooy wàccaayu màggal Daaru Xuddoos, ñu prévoir ko le 15 juillet, muy mardi prochain. May woon ni sax muy màggal gu am solo, ndaxte comme niñ ko fàttalee woon ci ndaje mi njëkk a def bi, day màggal gi njëkk ginnaaw centenaire bi nga xamante ni def nañ ko daaw. Ñu daje woon fii nag di def jàngat ci engagement yi nga xamante ni jëloon nañ ko ci CRD bi nga xam defoon nañ ko ca Diourbel. Waaye comme ni ko sëñ Ousmane waxee, xel dal na ci pour le moment. Ñuy profité rek ci occasion bi, moom sëriñ Ousmane, di ko donc yóbbante suñum nuyoo sëriñ Amadou Mokhtar Mbacké, xalif bu Daaru Xuddoos, waaye it ci sëriñ Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen ci kanam njaboot gi bu baax a baax. Mu mel ni nag ci secteur yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane yëpp, daanaka lu ci bëri am nañ ci ay avancé bi nga xamante ni bis bi ñu toll di mercredi, daanaka une semaine màggal gi. Bu dee ci wàllu santé, yaakaar naa ni liñ ci war a def xañ na disposition yi médecin chef district jël na ko ba fi mu nekk nii. Xañ na lu ci des installation point médico avancé yi. Bu soobee Yàlla, bu jubsee, comité d'organisation bi dinañ ci ànd ak ñoom, wax leen fi nga xam foofu la ñu war a def PMA yi pour que donc foofu ñu installé ko fa. Ci wàllu garab yi it, bu soobee Yàlla, donc dinañ ko yokk bu baax a baax.
Waaye it lépp luy wàllu ambulance, donc ñu déployer logistique yi nga xamante moom la ñu war a déployer pour que màggal gi donc ñu am couverture sanitaire bu baax. Yeneen secteurs yi it noonu lañ ci waxtaane ba ñi nga xamante ni donc disposition yi war a jël, donc dañ ko jël pour mu am màggal gu mucc ayib. Fi may waxee ak yéen nii, mën naa ni li jëm ci wàllu service d'hygiène, surtout opération yi nga xam ne moom la ñuy war a def, muy désinfection ak désinsectisation, commencé nañ ko depuis démb di mardi 8 juillet, et que donc jot nañ ndigal pour ñu continuer ko ba au plus tard donc le samedi, comme ni ko comité d'organisation bi sàkkoo, pour ñu mën a donc vider donc li nga xamante ni moom mooy fosse septique yi. Ci wàllu ndoxum naan, parce que dafa bokk ci secteur yi nga xam secteur yu am solo la, xañ na fii ñu toll yaakaar naa ni am na amélioration bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy ndox mi nga xamante ni ñu ngi koy jox population yi ci Touba. Wante terewul OFOR daa di jël disposition yi pour que juróomi camions yi nekk ci Touba ñu mobiliser ko. Waaye it am nañu benn nouvelle boo xamante ni xañ na jot nañ ko, muy am ay camions yoo xamante ni pour Grand Magal Touba lañ ko war a indi déployer. Camions yi war fee yegg si dimanche. Dispositif boobu yaakaar naa bu ñu yegsee dinañ mën a appuyer dispositif bi nekk fii ci Touba pour que képp koo xam ne soxla nga ndox ci màggal Daaru Xuddoos nga mën ko am bu soobee Yàlla. Leneen li mooy ci wàllu assainissement, parce que it ci jamonoy nawet la ñu nekk, taw na te it gis nañ ni barki démb rek taw na ndox mu am solo ci Touba. Waaye it fi mu nekk nii jàpp naa ni même ndox moom mu taw amul bu baax a baax impact ci dëkk bi, parce que point yu bari yu doon taa gis nañ ni que fi mu nekk nii ndox mi mu ngi dem. Loolu nag dañ ciy jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne def nañ ci liggéey, muy ONAS, di it commune bi, di it association yi nga xamante ni def nañ ay opération pré-hivernale. Te opération yi bu soobee Yàlla dina continuer, parce que prévoir nañu benn opération de 72 heures de curage de canaux fii ci Touba. May profité it ci occasion bi, xañ na annoncé waale ko, lancé waale un message aussi ñi nga xam ne ñooy population yi nekk ci dëkk bi yëpp. Opération yi ñu prévoir ko vendredi, samedi, dimanche ci commune Touba Mosquée, waaye ci commune Mbacké. Bu dee ci commune Touba Mosquée, lancement bi ñu ngi ko prévoir fii nga xamante mooy réseau grande mosquée, maanaam li wër jumaay Touba, foofu lañ ko bëgg a lancer bu soobee Yàlla 9h30, te dina gën a améliorer bu baax a baax réseau bi. Comme ni ma ko waxee léegi, donc gis nañ njeexital yi nga xamante ni opération pré-hivernale yooyu def na ko ci réseau bi, waaye du tere dinañ continuer en tout cas effort yi nga xamante ni donc moom lañ ci doon def. Ba tax na ci wàllu donc vidange fosse septique yi, maire commencé na liggéey bi, ñu ko ci jaajëfal bu baax a baax. Waaye it ONAS bu soobee Yàlla dina déployer ay camions ci donc fii nga xamante ni moom mooy Touba pour appuyer dispositif boobu nga xamante ni donc mairie commencé na ko ba pare, pour que donc lépp loo xamante ni mën nañ koo def ci opération vidange ñu def ko. Tey it bu fekkee li nga xamante ni moom la comité d'organisation bi sàkku matul fii ak màggal gi, bu soobee Yàlla bu jàllee dinañ ko compléter ak donc camions yi nga xamante ni donc moom la ñuy déployer fii ci donc Touba, waa ONAS di ko indi. Ci yeneen secteurs yi aussi noonu la demee, muy wàllu kaaraange, ci wàllu également service donc eaux et forêts, fedd la nañu en tout cas seen taxawaay bu soobee Yàlla pour que lépp li nga xam ne moom la ñuy sàkku ci ñoom, surtout ci bisu màggal gi nga xamante ni moom lañ jublu, ñu taxawee donc taxawaay bu mucc ayib bu soobee Yàlla pour que màggal gi am réussite. Loolu la ñu amoon donc luñ ko xamante moom lañ bëggoon a réitérer, waxaat ko comité d'organisation. Bu soobee Yàlla suñu yéene mooy àndoo ak ànd ak yéen, jàppante pour que lépp li nga xamante ni loolu la état war a taxaw ci màggal gi, bu soobee Yàlla mu taxaw ko ba lépp luy seen soxla, bu soobee Yàlla liñ ci mën ñu def ko. Ñuy ñaan rek Yàlla jàppale ñu, kàttanal ñu également ba loolu ñu mën koo saafara.